Ne kaay wuyu sa yaay.
Sa yaay, mu ne la.
Wala sa pap. Boo ko ne kaay wuyu sa yaay, mu ne sama yaay du ma woowee paaka. Parce que xam nga dafa am loo xam ne boo ko gisee booba tey ñun moom la ñuy dénoncer bu ñu toogee ci ëtt bi Mambay. Il faut que tam ñiy déglu wala li ñu seetaan ñu xool ñuy def parfois bilan li ñuy wax fan lañ ci toll. Mambay dee ñuy falu rek, xam nga da ngay gis loo xam ne nii li ñu naan ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Donc ñii bu ñu faloo rek, ni ñuy doxalee ci wàllu yoon ak ni ñuy waxee dafay mel ni li fi daan gis. Ba Abdou Diouf di taal CREI yi 81 xaw ma, bi Abdoulaye Wade sax falo di def ay audit, bi Macky Sall sax falo, maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey. Léegi xam nga gis nga li xew tey ci Mansour Faye, gis nga li xew ci Moustapha Diop, tout était ballon de baudruche wala. Moo tax man ma jàpp ne yëf yi li ko lal dëgg-dëgg mooy loolu ñu dee jiiñ Macky Sall naan réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñii nag foofu dañ naan effacer l'opposition, parce que nee naa la ñoom daal xaw ma fu ñu donnoo ci nguur, mais nañ dañoo bëgg a def Sénégal parti. Waaw, dafa ma jaaxal ba tey fu ñu ko donnoo.
Fu ñu ko donnoo.
Fu ñu ko donnoon sax ñoom ñu mën a wax. Léegi ñu ne dañoo bëgg a def Sénégal parti unique, dégg nga, maanaam parti état dañ ko théoriser. Maanaam kenn du wax. Le premier ministre nee na lan dafay effacer ay chroniqueurs ak ñiy wax seen xalaat, mais Madiambal Diagne ci la bokk. Moo tax ma defe ne comme moom depuis boobu ba tey, bu ñu faloo ba tey ak depuis temps opposition, lépp lu mu wax ci Ousmane Sonko sànq may la rongoñu gaynde la, kenn mënu ko fomp. Man je crois que ku dëgg soxal sax loolu war nga ci intéressé wu li Madiambal doon wax ci Ousmane Sonko ak suuf si ak yeneen thématique et cetera.
Très bien.
Léegi daal fondamentalement ñun dañoo respecter justice suñu réew. Mais nag encore une fois, comme ni ma ko waxee, réew moo xam ne nii président ba dafa naan def leen pression ci justice, premier ministre bi taxaw di tëkku ay Farba Ngom, après nga gis ñu arrêté leen uniquement pour des raisons politiques moo tax ñu leen di tëkku. Loolu kat man yaa ma di sax nu ma koy waxeeti sax, ku nekk na ngay xam nooy tojee sa bopp Sa bopp jinax quoi.
Bopp ganax.
Waaye moo tax daal Madiambal Diagne, man je l'encourage sous réserve que xaw ma nag lu nekk ci dossier bi, en attendant de savoir de quoi retourne tout cela.
Yoon dina def liggéeyam. Simon, gannaaw Madiambal, ñu wax ci Mansour Faye. Moom it xam ngeen ne coow li bari woon na lool ci ginnaawam. Mujj nañu ko bàyyi nag, yóbbu ko contrôle judiciaire. Commission d'instruction bu haute cour de justice moo jël dogal bu ni mel gannaaw 4 weer yi nga xam ne def na ko ca kaso ba. Moom moo fi nekkoon ministre de développement communautaire, maire bu Saint-Louis la jamono ji. Dañu ko doon topp ci mbirum marché jëndum ceeb yi nga xam ne dañu ko doon jagleel ña seen loxo jotul woon ginnaaw tàngu mbas mi. Moom nag yàgg naa weddi ne deful dara. Ñu ànd Cheikh Simon Pierre Faye ba ñu defar ab jàngat.
Contrôle judiciaire bi tekkiwul ne yëf yi jeex na ci Mansour Faye. Ministre ba woon, saa yu ko justice bi soxla mën na kaa woolu. Rax ci dolli mënul génn réew mi ci nu mu ko neexee, te saa su ne dina dem seeti juge bi, firndeel ne mi ngi fi ba léegi. Commission d'instruction bu haute cour de justice may na ministre du développement communautaire ba woon, nekk tam maire bu Saint-Louis, liberté provisoire daanaka 4 weer ginnaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt. Mansour Faye ñu ngi ko yóbbu Rëbës 26 ci weeru mai wala ñu génn, toppee ko lu mel ni association de malfaiteurs, guerre, jël intérêt yu warut, tàppale ci mbirum këyit, sàcc alalu réew mi ak yeneen yu ni mel. Lii yëpp nag li ko waral mooy surfacturation, yokk njëgu ceeb bi ñu jëndoon ngir séddale ko askan wi ci jamonoy mbasub Covid 19. Génnam ci kaso bi am ay fan dong ginnaaw bi ñu convoqué ministre du commerce ba woon Aminata Assome Diatta altine bee ñu génn niki témoin ci mbir mi. Audition boobee nag amaana moo indi li waral ñu toll fii tey ci dossier bi.
Mu ngoog jamono joojee ñu wax si jigéen, da ngay jël ci Mansour Faye wala ñu dem ci jigéen ñi gëm sa bopp yi.
Peut-être complété. Fi ma daanale ci këyit gi xëy na foofu, parce que Mansour Faye ñu ngi ko bàyyi démb liberté provisoire.
Provisoire, Contrôle judiciaire.
contrôle judiciaire. Mais daa fekk altine déglu nañu ministre ba woon yoroon commerce.
Assome Diatta.
Assome Diatta. Et je pense man ci xibaar yi ma jot bokk na ci l'arrêté bi nga xam ne moom moo fixé woon njëgu denrée yi ay jamono. Parce que c'est Mansour, dañuy fàttali ne ñu ngi ko toppee surfacturation, mais surfacturation par rapport ak lan? Surfacturation par rapport ak peut-être un arrêté boo xam ne le bon ou du bu baax bi boo xam ne moom la moo fixé woon prix denrée yi ay jamono. Et loolee avocat yi contesté nañ ko, Mansour Faye ci boppam contesté nañ ko. Peut-être que audition bu Assome Diatta a été déterminante dans ce contexte, mais toujours est-il que Mansour Faye mi ngi ci liberté provisoire. Ça ne veut pas dire que nag dossier bi jeex na, comme am na ñeneen ñoo xam ne laale na ci donte bokk ci le DAGE, ñu jàpp ne kon yëf yi des na. Et d'ailleurs Mamadou Fofana mu ngi ko doon rappeler sànq, rapport bi nga xam ne moom la ñu génnee ba tax ñuy topp Mansour Faye recommandé wul woon pour ñu topp Mansour Faye. DAGE bi plutôt lañ doon viser. Et voilà.
Donc xëy na fii la mujjee. Looloo tax avocat wu Mansour Faye, rawatina Maître El Hadji Diouf, moom nee na fi mu nekk nii ñoom noonu la ñuy sàkku, parce que li ñu contesté woon boobaak léegi ba fii, décision bu démb bi apparemment jox na leen dëgg, te kon ñoom jàpp nañ ne Mansour waratuñ ko toppee dara.
Très bien. Baratuñ ko toppee dara. Mu ngoog, ñu waxtaanee kon jigéen ak cadre yu mouvement Gëm sa bopp. Ñoom démb amal nañu janoox taskatu xibaar yi, doon daanaka def taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi. Wax nañ ci inondation yi, wax nañ également ci dundu gu cher gi, wàllum justice wax nañu sax. Nee nañ nag fii réew mi toll, ku waxul nag wax fa dëgg neex yàlla complice nga. Ñu ànd seex Dame Ndiaye, Pauline Thiam ci ay leeral.
Bu dee lu jëm ci wàllu mbënn mi ñu nemmeeku ci gox yu bëri ci réewum Sénégal, cadre yi mouvement Gëm sa bopp ne du lenn lu may lajjate ci wàllu politique ci ñi fi nekk.
766 milliards yoo xam ni dafa seey ci ndoxu inondation yi, te ba léegi kenn mënul leeral xaalis bi fa la dugg. Te moo ne de am na ci ay nit yoo xam ni amoon nañ ci responsabilité bu mag te ñu ngi bokk ci biir gouvernement bi. Waaw, loolu du gàcce, loolu du wax waxeet.
Ñu dolli ca ne ndaw yi ñu yaakaaroon ba jiite leen ci bopp réew bu Sénégal, fi ñu toll nii gàcce national lañ leen tekk.
Kon ñoom li leen waroon tey mooy heure bi ñu ne brique bi ñoo ko fi teg te gisuñu ko. Ku ko gis na ma ko wax, ku fi gis lu ñu fi def na ma ko wax. Man de gisuma ko te gisuma ko ko gis. Nañu bàyyi coow li, bàyyi nit ñi ñuy woo di leen garde à vue ba mu neex la ñu ne leen defoo dara, ñu dem. Ban réew la ñu nekk? Nit kay boo koy woo da ngay am preuve.
Ñoom ñu dolli sa ne ab gouvernement boo xam ne bii ñëpp ay stagiaire lañu, mënuñoo soppi dundinu askan wi.
Jëlee ko ci président de la République, c'est un stagiaire. Nga jël premier ministre, stagiaire la. Les membres du gouvernement, ñoom ñëpp ay stagiaires lañ, à part quelques apéristes yi nga xam ne recyclé lañ leen. Suñu directeurs généraux yi ay stagiaires lañu, suñu PCA yi ay stagiaires lañu, même député yi nekk à l'Assemblée nationale ay stagiaires lañu.
Gannaaw bañ doon janook taskatu xabaar yi, cadre yu mouvement Gëm sa bopp les jàmbaar ñaawlu nañu anam bi ñu déjjitee Barthélémy Dias ci bopp mairie bu Ndakaaru, ba noppi di sàkku ci Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ñu atte leen ci nu mu gën a gaaw.
Voici Trafic News.
Ñu dellu ci tali bi, dem beex dikk bi. Muntaga Aba Diatta, nuyu naa leen, foo leen toll jamono ji?
Mame Mbaye, jàppal ni jamono jile may ado ngay teewlu jaare du côté de la foire nekkul lu yomb, rawatina nag yéen ñi bàyyeekoo du côté de la VDN 3 wala sax ngeen bàyyeekoo Guédiawaye Yoff, da ngeen fay croiser côté yi bàyyeekoo du côté de Yoff, ba tax na rek foofu le da ngeen di am jafe-jafe actuellement ngir wér seen progression. Vous êtes obligé de la prise de voiture ndax ci toll yi ci tolloog passerelle bi benn auto particulier moo fa am ay jafe-jafe nag derrière moom. Jàppale ni foofee da ngeen am ay difficulté. Bu dee nag da ngeen bëgg a choisir la route de l'aéroport, direction aéroport militaire bu Yoff, jàppale ni ce trajet naam am na ay jafe-jafe, cette fois-ci taxu koo métti lool. Dans l'autre sens moom amutoon benn complication. Autre complication tout à l'heure, c'était à hauteur de la passerelle de Nabil Choucair pour yéen bëgg a bàyyi ko foofu la wutali fi nga xam rek moom moo du côté de Patte d'Oie et environs. La patience s'imposait à Badiata.
Voilà, merci beaucoup pour ceux qui avaient choisi la corniche ouest. Mën ngeen wéyal seen progression daanaka sax bu fekkee du côté de la Cour suprême bu ngeen ko dépassé ci rond point bi, mën ngeen circuler au ralenti wutali tunnel Soumbédioune, wutali sax fi nga xam moom mooy porte du Millénaire. À partir de là am nga possibilité daal di progresser wutali fi nga xam moom mooy poste Médina. Foofu la ñu bàyyi ko marché ci leen jëm centre ville, des ralentissements sont à noter. Même situation aussi, des ralentissements sur l'axe échangeur du Malick Sy vers la RTS. Un autre point.
Ñu dikkaat ci xibaar yi. Xam ngeen ne gannaaw cadre ak jigéen yi Gëm sa bopp, centrale syndicale yi ñoom it démb amal nañu janoo taskatu xibaar yi. Moo di ña nga xam ne ñoo demoon ca ndaje ma ba amaloon fa ab xaatim déggoo di pacte de stabilité sociale seen diggante nguur gi. Waaye nag nee nañu ba ñu ko signé lañu ci gëj a am ay nouvelle, amul dara lu nga xam ne daanaka dikkaat nañu si wala la ñu waxtaanee woon jëfe nañu ko. Looloo sabab ñoom it ñu janoo taskatu xibaar yi di dànxaafu nekkoon soo moytuwul daan delluwaat rek ci yëngu-yëngal gi. Ndeye Khady Diouf am Mouhamed Diaw ci ay leeral.
Front syndical pour la défense du travail di ñaawlu ni nguurug Sénégal ñàkkee jëmmal la ñu tënkoon ak ñoom ci pacte de stabilité sociale bi.
Assemblée voté li ñuy wax code des investissements. Waaye ci procédure yi souvent bala ñuy ñëw ci lu mel ni dañuy laaj, dañ ciy dajeek liggéeykat yi, waxtaan ak ñoom, waaye dañ ko wéyale rek jëmale ko Assemblée nationale. Loolu nag muy loo xam ne tey na xelu liggéeykat yu bëri. Comme ni ñu ko définir doon ak ñoom ba ñuy toog à chaque 6 mois, syndicat yi waroon nañ dajeek président, premier ministre. Chaque année Syndicat yi war nañ daje ak président de la République.
Syndicaliste yi di fàttali ni nguur gi moom moo mën def lu tax ba stabilité am. Dëtmal nañu ay bëccëg yu ñuy fësal seeni plan d'action.
Daañu organiser benn journée nationale d'action. Journée nationale d'action boobu nag, centrale yi nee nañ dàqu ñu ci déposer benn préavis de grève, dàqu ñu ci aussi def ay sitting, dàqu ñu ci aussi def ay marche ak yeneen forme de contestation yu mën a def. Danañ def aussi benn organiser ay campagne d'information ci réew mi yëpp.
Front bi nga xamante ne ñi ko séq ñëpp dañoo xaatimoon pacte de stabilité sociale bi, ñi ngi ñaawlu tëjuk yenn ci ay këru liggéeyukaay ak ni ñuy dàqe yenn ci ay liggéeykat, tey sàkku ci nguur gi mu xoolaat bu baax matuwaay yi mu jël ci wàllu fiscalité, ndax bu woyee dina gën a suuxal njaboot yi.
Su weesoo waay politique yi, gis nga waa Gëm sa bopp ni ñu taxawee bii moom, centrale syndicale yi ñoo fës ki ne ñoom it bay seen waar ci tolluwaay réew mi ak situation bi nanu ko dundee.
Waaw, xam nga parti bi gën a mag Sénégal, toujours ñu wax leen ko, mooy parti de la demande sociale. Moo tax bi may dégg gars yi naan ay parti état ak yooyu, ñun boo fekkee wuñ nawetu daaw bi bay nett lu bëri, mais ñu ko fekkee wax nañu ardoise yi seet na. Xam nga li fi xew diggante 68, nga xam ne ay syndicat koo andi ak coow yu bëree bëri, Mambay. À chaque fois bu Sénégal yëngoo, souvent li nekk derrière mooy ay forces sociales. Même boo xoolee nguuru Ablaye Wade, yaa ngi koy fàttali. Pendant combien de temps le président Ablaye Wade amul opposition boo xam ne bii bu tax ñuy wax la? Mais la moo ko xew après 2007, à partir de 2007, gis nga les imams de Guédiawaye la ak affaire courant bi. Après lan, nit ñi di manifester buntu Walfadjri naan njëgu ceeb bi dafa cher. Après lan, affaire ambulant yi fi amoon, xam nga mooy waa secteur informel bi et cetera. Moo tax daal, bon, on invite ce gouvernement à une expectative beaucoup plus prudente par rapport à certaines décisions, parce que xam nga vague populiste moo leen fal, mooy ñoom seen waxtaan neex na ba nit ñi dañoo gëm rek voter leen en masse. Ñu am lu kenn mësul am, mooy dès le premier tour nga am 54 %. Bon, su ma ne kenn mësu ko am, lu muy relativiser, parce que Senghor daan na gagné 100 % et cetera. Léegi Mambay, donc damaa defe ne ñoom il faut ñu def attention, parce que loolu seen diggéey moo fooroon, moo tax ñu am loolu, parce que dañoo dig Sénégal yi tooba saxal maama sulli. Léegi nag comme bi ñu faloo ba tey, ñoom demuñ cëng demuñ ngaay, de plus en plus nit ñi ñi ngi commencé désespérer. Keroog Alioune Tine am na benn formule bu mu génnee ci presse bi, mu ne attention à la généralisation et à la socialisation du désespoir.